بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء.
Asalaamualeykum. Daaray Hizbut Tarqiyyah moo fas yéene ànd ak yéen mbégte màggal gi. Sant Yàlla war na ci bis bii di màggalu Tuuba. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul moo sóobu woon ci ngëm ak yitte ju kawe, jaayante ak Yàlla, jaare ko ci liggéeyal ngën ngi mbindéef Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
مع اهتدائي لك ردائي.
Màggalu Tuuba, 18 ci weeru safar, mooy bis bi fi Sëriñ Tuuba xëye woon ca Jolof, dem ca yoonu géej gi ngir jaamu Yàlla ak liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أموري كسر خيوري بلا كدائي.
Liggéey boobu lépp mbégte la, mbégte mu rëy la ca amee, tawféex, ndimbal ak yërmande jaam yi. Sëriñ bi digle na ñu santle ko ci Yàlla, ci jaamu Yàlla ak bernde, lépp di ak cant.
كلي بجودي بلا انتهاء صفي وصولي بلا قفول.
Sëriñ Tuuba nag, ku ko xam xam ko ci bëggam alquran, léppam ci alquran la ko teg. Looloo waral bi weeru safar wi teroo rekk la njàngum alquran mi tàmbali fu ne ci àddina, rawatina fii ci Touba nag. Mbaar mi rekk ay junniy junniy kaamil lañu fi jàng ci njiital Sëriñ Xabban Mbàkke moom Sëriñ Fàllu Mbàkke.
الزكاء غن القرورة وامه الخرورة خبلي نصورا.
Mbégte màggal gi nag feeñ na ci mbégum kii nga xam ne moo fi toogal tey Sëriñ Touba, di xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Moo dalal gan ñëpp, moo teral ñëpp, moo bégal ñëpp. Mbokki jullit yi fu ne biir réew mi ak bitim réew, ñëpp ànd seere ni Sëriñ Touba daal mooy royukaay bi àddina soxla ngir am jàmm ak njub ak bennoo te sax ci liggéey ak jaamu Yàlla.
يا من كساني، يا من سقاني، يا من أماني عن الخلاء، أنت مرادي، أنت عمادي، نوير فؤادي.
Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Qadir Mbacke mi jiite liggéey màggal gi moo taxawu lépp ci turu sëriñ bi ba lépp rafet ci fànn yépp.
أنهيت سيري، طيبت ميري، كلي بخيري كالأسقياء، يا خير المني، كلي برعي وخير سعي.
Kilifa diine yépp ànd, yépp ànd doon benn, santale Sëriñ Touba Yàlla. Waa nguur gi itam, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre am Ousmane Sonko ak délégation bi nga xam ne ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine moom la jiite woon, lépp rafet na.
بخلق عادة للأولياء.
سلم على بدر الجلال.
Taalibe yi nag wane nañ seen mbégte fu ne, jumaa ji ak li ko wër, biir kër yi ak dal yi, fépp wane xar kanam yu yees ci ak cant, ci ak mbég. Daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital jëwriñ ji Sëriñ Youssou Diop indi leen ñaari bunti xamle ci sëriñ bi ak màggal gi ngir santale ko Yàlla ci dëkkam bu tedd bii di Touba. Buntu bu njëkk bi, exposition bu mag, lépp ñu teg ko ci xarala yu yees yi, ñu amal ko fii ci kër xasida yi. Exposition bi doon wax ci wàllu ndonoy lislaam yi Sëriñ Touba yeesalaat jëm ci jàng, jàngale ak yar ngir jàmm am ci àddina. Ñaareel ba, ci ndigalal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, daaray Hizbut Tarqiyyah ubbi na musée bu mag bii mu jagleel ko mbindum Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ñu def ko fii ci kër xasida yi ci biir complexe universitaire Cheikh Ahmadul Khadim.
Islaam nag, ku ne xam na ne xarale ak aar fa la fekk baax te Yàlla tax. Ku tàbbi ren ci biir mbaar mii nu jagleel njàngum alquraan mi ak njàngum xasaayit mi, sa xol gën a sedd. Kuréelu daara Xisbu Tarqiya yi di yëkkati xasaayit yi, xasaayit yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da cay tagg ngën gi mbindéef, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xippi xool li la wër, gis taar bi, xam ne lislaam yeyoo na ko te màggal gi wone na ko. Màggal gi bisub cant la, sëriñ bee ko liggéey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.